Ci xibaaru dikk bëccëg yi, dëkk bu tooy xepp teglantey taw la ñu seetlu fan yi ci Sénégal, ay inondation, maanaam mbënd mi. Mu mel ni bukki ba matt waa Kër Massar moom moo matt askan wépp. Waaw kay, ndox mi bari na lool, alhamdulilah, waaye jaaxle ak a jaxasoo la waa banlieue ba yeewoo démb. Pikine, Géejawaay, ginnaaw raay, jàmm gën, ñëpp inondé, kenn amul foo jaar. Askan wi di xuus ci ndox mi di mel ni kuy rawale seeni bagage. Sapeur pompier nag dañoo jaaxle loolu ndax nit ñaa ngi leen di wooyee fu nekk pour wut wàllu. Foofu la ci Kër Massar moom géej mambulaan la def. Waaw, askan wa nag ab gaal la ñu jël. Ndox mi daal dafa wër ndax ñi loru ci mbënd mi moom bari na lool. Kaolack, Fatick, Touba, Saint-Louis, ndox maa nga fa fees fa dell. Askan wi yëkkati seeni loxo di yuuxu gouvernement bi ndax moto pompage doyul te yu fa nekk dafa nekk en panne. Ah, mën noppi man ak fi réew mi toll nii, ay bâtiment yu mandi ndox fees dell, am ay fissure di daanu ci kaw nit yi, doy na waar lool. A jàmm gën nag nekk ci ay situation yu métti. Foofa moom ay charrette ñoo doon jàllale nit yi. Li jaaxal ñëpp mooy kër ak néeg moo doon inondé, waaye léegi tali yi sax dañuy inondé. Ñoo ko gisandoo, ay oto yu fay ci biir ndox mi taxaw def embouteillage moo fi am. Askan waa jàmm gën ci Kap Mbaaw ñoo génn ni ki démb baare tali ba, woto demul woto dikkul. Ñoom nee nañu Macky Sall jàppalewu leen ci dara ndax bu tawee rek seen jàmm jeex. Ñoom ñooñee nag une semaine la ñu may gouvernement bi mu walu leen, wa ilaa dinañ génn def lu kenn fogewul woon ndax ñi ngi génn jàkkaarloo ak takk der ya di yuuxu seeni loxo naan réew mi ci la ñu bokk. Waa lii nag jéggi na dayo lool. Ani gouvernement bi ak milliards yu muy génnee ci inondation yi at mu jot. Ñii ne nag Yàlla dafa taw weer ñàkk sérieux bi nekk ci état bi. Ñu samp ab laaj ndax di génne ay milliards yoo xam ne amul ab topp. Urgence la ñu woote, luy jot jot na nag gannaaw dee nañu bàyyi inondation ak business bi ñu nekkee. Askan wi nag loolu ci mbënd mi ñoom nee nañu bëggatuñu solution saaku ceeb, dëwlin wala moto pompe. Ñoom nee nañu saafara la ñu bëgg ci mbir mi mu gaaw jeex benn yoon ndax di defar ay BRT di xotti tali bi Ndakaaru Njaay gépp dañ koo xotti ak kenn amul foo jaar, loolu moo jommal ñëpp. Ñu tënkee ko ci njiital réew mi Macky Sall ndax moom kenn gënu koo jaaxle. Ni ki démb nag woote na ab ndaje waxtaan pour ay coppite ci mbënd mi. Moom nee na dina taxawu jàppale ñi loru ci mbënd mi, ne dina dolli ay moto pompage yu yokk ay équipement yu am doole ci nu mu gën a gaawee. Ñuy laaj rek lii kañ lay jeex.